Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Xaqu Sabi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di siyaare, di ñaana jàmm, di ko ñaana bépp jullit, di remercier sëñ Modou Kama ci waxtaan yi nga xam ne doon na ko def démb ak Omar Mbaye, mu ci wuññiwaat rek lii di lëntal ak njombe yi nga xam ne yokk yeeg firee num donut yi nga xam ne wahabi yi mooy seen baaxu maam ci lépp. Boo demee ci dañuy fekk téereb jàmbur koo xam ne li muy wax wax yu leer la, ñu jël la nga xam ne arrangé wu leen ko, ñoom ñu dem topp téere ba wàññi ko. Kii defab téereem def ko ñaari jus u, ñu dem wàññi la nga xam ne dëppoowut ak seen mazhab. Comme am nañuy milliards, ñu dem móol ko, tasaare ko, comme ni ñu def ko, ni ñu ko defee ci Madaarij Saalikiin bi nga xam ne Ibnu Xayyim moo ko sara ak yeneen ak yeneen. Bu ñëwee ci waxu sufiyanke yi, seeni junji ak seeni pësin, ñu dem firee ko la nga xam ne mooy comme na Abo Nawaas firee woon waylun lil musallina. Mu ne dama ànd ak waa ji nga xam ne ab baay seex la, moom mu tourné dem ca fa maam yi dëkkoon di siyaare, di laaj, di fàttaliku maam ya démb, dem ca fañ dëkkoon fa nga xam ne gent na. Man ma jàdd, man laajte ana fan la baar bi nekk, ndax Yàlla waxut ne toskere ñeexal na ñi naan, waaye daf na toskere ñeexal nañ ñi nga xam ne dañuy julli. Waaw, fa waylun lil musallina, loolu la Yàlla wax. Mu xemale wax ji foofu. Bu ko defee noonu la ñuy daggee waxi sufiyanke yi. Bu ñëwee ne sufiyanke wax ne lii, dagg ay waxam wala ay pësinam, nami pësine duñ ko waxee. Gis nga ni mu bu ko defee mu ne aja shaqiyu illa tallin yusailuha fa udtu asalu an xamaaratil baladi maa xaala rabbuka waylun li ula zakiru wa innama xaala waylun lil musallina. Yàlla waxut na toskare ñeexal na ñi naan, waaye toskare ñeexal na ñi julli. Te Yàlla ba mu ne waylun lil musallina nag, daf ne allazina hum an salaatihim sahun. Waaw, bu ko defee boo daggee waxu sufiyanke yi wala seeni pësin nañuy waxee wa firee ko noonu, bu boobaa nga dégg ci leneen. Waaw, bu ko defee nga gis woy bi ñu mu ne anna shahidtu jamia ma taqaduhu, moom mu ñëw yo firee ko noonu, jël beneen baat def ko fa, fas naa lépp lu nga xam ne kii nañ ko. Déedéet, baatu shahida sax nag li muy tekki dafay am lu muy tekki ci luxa loo xam ne moom la ci sax nag mu nag mooy ne xam naa. Waaw, shahida allahu annahu la ilaha illa hu. Maanaam boroom xam-xam yu bari li ñu koy firee mooy Yàlla xam na ne moom kenn du moom ku dul moom, kenn du Yàlla ku dul moom. Bon, wa anna shahidun bi it, wa anna shahidtu bi it, li muy tekki mooy man xam naa ne mboolem pas-pas yi nga xam ne fas nañ ko, xam naa ko. Mu indi détail nag ki nga xam ne tawhid la, kooku la sharia defal asru. Ki nga xam ne nag dafa ñeneen ñi nga xam ne nag beneen gisin la ñu gis. Mu ne bon, ñi nga xam ne mu ku ngay ñi nga xam ne mooy ñiy wéetal Yàlla, ñi bennal Yàlla, def Yàlla muy kenn kenn, ñooñu rek la sharia ngantal ñu si. Waaye ne ñi nga xam ne dañuy bokkaale, donte ñi ngi jaamu ci benn din côté, waaye taxut ñu seen ak jaamu kenn du ko nangu. Nekk ña nga ñoonu ñi am sikki sàkk ak ñi weddi amuk li leen amal. Bu ko defee noonu la bayti bi noonu ñi ko firi noonu, ni mu ko firi noonu, noonu rek la. Moom la ñuy dem ba ca al abdu al rabbu abdun wala abdu rabbun. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla jubul sax nag. Waaw, ñu dem firi soppi la nga xam ne moom la waxoon na al rabbu aqun wala abdu aqun. Bu ko defee mu firil la leneen. Mu ngi mel ni lañ laan dégg ca daara ja bañ nekkee xale rek ñu koy wayantu, te fekk ne yooyu yëpp kaf la yoo xam ne kafu taalibi la goo xam ne sax jubut na wax dëgg Yàlla. Wa kullu ma xaramahu risala ahalahu junus bi la malaama. Lépp lu risala araamal, kitaabu junus daganal na ko. Waaye kitaabu junus mooy lan? Waxu xale la woon rek.
Boo defee ñoom itamit ne dañuy dugg ci waxu sufiyanke yi di soppi lu leen neex ngir bëgg leen a dugal safara ndeysaan. Xam nga nag ñoom daal safara fu mel ni dugal fa doomu aadama yi di leen a neex lool. Waaw, macha Allah. Bu ko defee ku xam seen méthode, ku xam seen kii, ku ci mag nag au lieu que nga am leer ak lislaam, ndeysaan sa kanam dafay ñuul kukk. Ndax it bëgg jaamu Yàlla yi nag, wax dëgg Yàlla, yéene leen jàmm dafa bokk ci li nga xam ne dafay leeral kanam. Waaw, sopp jaamu Yàlla yi. Waaw, waaje ne na nit ñi nañ leen baxee jaamu Yàlla, ne jaamu Yàlla yi baxee leen leen Yàlla. Mu ne déedéet, lu leen baxee Yàlla, il faut ñu wax leen li leen wax. Ma ne waaw, boo leen bàyyiwul Yàlla bon ku leen baxee yow? Yàlla rek moo mën a nekk jaamu ya, moo mën a nekk jaamu nit ñi, ndax moo leen bind, moo leen xam, moo leen am, moo leen am yërmaane ci ñoom. Waaye ñi leen bëgg a dugal safara ndeysaan, te dugg safara te du deexee ko ñu sax, ndax ku ci màggat au lieu nga gis ci moom leerug lislaam ndeysaan, boo ko xoolee rek kanam nga mu ñàng lool. Ne ci Yàlla musal. Nañu yéene ñëpp jàmm, yéene àdduna bi jàmm, bañ a taxal jàkka yi, bañ a taxal église yi, bañ a taxal synagogue yi. Yéene ñëpp jàmm, ñëpp yéene leen ak njub, di xoote ci xikma, di wax jàmm, di def jàmm, ba kiroog ñu ngi gis seen borom. Jërë ngeen jëf.